Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Tey nag dañ leen ñëwal fii ci tàkkusaanu talaata ji ci barab yu tedd fii nga xamante ni mooy Betuwaar. Betuwaar buñ ko waxee xel dem ci armeelu Soumbédioune. Betuwaar nag nekk barab boo xamante ni tedd na, màgg na, te ñu topp jàmbaar koo xamante ni kenn dootu ko présenté, koo xamante ni ab walliwu la, koo xamante ni liggéeyam rëy na loolu ci lislaam, muy Seydina Assane Salam. Mu indi ci ay leeral fii ci armeel yi, ay borom baax, ay borom yu barke, ay walliw yi nga xamante ni tëdd nañ fi. Ki ñu fi fekk Seydina Aline wax nañu ne Seydina Assane Salam waxoon na ne képp koo xamante ni nii barab yi nekk na barab yoo xamante ni bu nit ñi xamoon ngëneel yi fi nekk day fees dell saa su nekk, waaye tamit bari na ay wàlliw yoo xamante ñi ngi fi te kenn tudd leen. Moom moomu nag Seydina Assane Salam am na ñoo xamante ni tudd na leen ci, ñooñu leen fas yéene wan, ndax lañ ko toppee mooy vidéo bi nga xamante ni def na ko. Da ngay dégg kàddu Sëñ Assane Salam mu wax kat bàmmeel sàngam si bàmmeelu nangam, bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk diw, bu ngeen ziyaaree barabam nangam ak nangam. Loolu lañ topp, te bu ko waxee doom ji Seydina Adama Salaam it da koy leeralaat ba mu leer, lépp tënku ci benn vidéo. Vidéo boobu nag lañ topp tey ñëw fii ci Betuwaar ànd ak ñi nga xamante ni xam nañ barab yi, fas yéene leen ci wan barab yi nga xamante ni ay barabu ngëneel la, barabu jaamu yàlla la, barab yoo xamante ni ku fi indi aajo mu faju, ku fi ñëw suñu borom jéggal say bakkaar. Moom lañ leen di indil muy yenn barab yi nekk fii ci Betuwaar. Waaye tamit dañ leen demal ci barabu sëñ Malick Ndiaye mi nga xam moo daan jottali sëñ Touba, waaye Ibra Binta Gueye ak Soxna Ana Faye mi nga xamante ne ni ñoo te nekkoon ak sëñ Touba fii nii ci Ndakaaru gannaaw bi ko tubaab bi booleeg ñoom. Kon nañ daal di àndandoo ñu wan leen barab yi nga xamante ni moo nekk fii ci Betuwaar Soumbédioune.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon ba tey ñi ngi ci biir fii nga xamante ni mooy almeeru Betuwaar fii ci Soumbédioune. Ñi ngi nekk ci barab bi nga xamante ni mooy barabu sëñ Nguñ Fall, ñu naan ko Nguñ Ngénte, ñu ko sëñ Adama Salaam nettale. Sëñ Seydina Assane Salaam nee na képp koo xamante ni ziyaare nga barab bi da nga am yoolu jaamu yàlla 20 at. Waaye sëñ Nguñ Fall mii di Nguñ Ngénte wax nañ tamit boo ko mësaan a gis da ngay jàpp ni xel ma daa neexul, ndekete yoo da daan wër ngénte yi di xool liir boo xamante ni gane na jamono, atam doon lu néew loolu, mu lekk ci say laax ngir guddal say fan. Loolu mu nekkoon li nga xamante ni mooy mission am. Barabam moo nekk nii fii ci Soumbédioune. Kon nañ ànd ba tey xool yeneen barab yi ci biir.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ok mbokk yi, ba tey ñi ngi fii ci biir Betuwaar, ñi ngi nii ci buntu barab ki nga xamante ne mooy Ahmed Diagne Daïra. Ahmed Diagne Daïra nag dégg nañ ci kàddu yi sëñ Assane Salam, tey dégg nañ ko it ci doomam Seydina Adama Salam, moom it mu wax ne sëñ Assane nee na fii barab bi ku ko siyaare di nga am jaamu yàlla, yoolu jaamu yàlla 40 at di 40 ans.
Waaye bàkkaar boo fi indi, suñu borom daan dana la ko jéggal. Mi ngi fii moom it si Betuwaar, comme niñ leen ko waxee rek, nañ àndandoo daal di xuus li fi ne tey njariñ ñu wan leen ko.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
Mbokk yi, comme niñ ko àndee boobaak léegi, ñi ngi fii ci barabu sëñ Libaas Ñang Laay mi nga xamante ni nii Seydina Asan Salaam wax na si leeral doomam itam sëñ Adama Salaam, mu wax ni barab bi képp koo xamante ni ñëw nga fi, boo fi bërëngoo, boo jógee ni suuf si di rotee noonu la say bàkkaar du rotee ba set wicc. Maanaam kon képp fi bërëngu, suñu borom dana la jéggal say bàkkaar. Moo nekk barab bi fii ba tey, fii nga xamante ni mooy Betuwaar Soumbédioune.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, ñëpp xam nañ ni màggal gi mi ngi jub si, te sëñ bu mag bi ba mu demee Ndar ñëw na Ndakaaru doog a tàbbi fi nga xamante ni mooy si tukki bi. Am na nag ñu ko tubaab bi boole woon. Sëriñ Moussa Ka leeral na ko ci Jazaawu Sakkoor, wax na ni tubaab bi boole kook gendarme bu tudd Ibra Binta Gueye ngir war ma, mu boole ko soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yar na Yàlla xëy ko fay. Ñoom ñaar ñooñ nag de Ibrahima Binta Gueye ak soxna Aana Fay ñoo tëdd nii fii nga xamante ne nii mooy ci Betuwaar fii ci Soumbédioune. Mbokk yi, lii ci ngëneel yi nga xamante ni ci la bokk, ngëneel yi nga xamante ni kuy tudd it màggalu Serigne Touba gi di nga ko tuddaale, ndax tukki bi mënoo ko tudd te doo tudd ñaar ñi nga xamante ni mooy soxna Aana Fay ak Serigne Ibra Binta Gueye. Yàlla na suñu borom dolli leen fay.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba léegi ñu ngi ci biir armeel yi di armeelu Betuwaar. Barab bi nga xamante ni moo nekk ni te buntu bi ubbeeku mooy barabu tafsir Abdoulahi Diallo. Dégg ngeen ni ko Seydina Asan Salaam waxee, te it sëñ Adama leeral ko, mu ni képp koo xamante ni ñëw nga fi, aajo boo am sunu borom dana ko faj. Waaye kiñ fi fekk it tamit leeral na ni Seydina Asan Salaam wax na ni mi ngi mel ne Géejawaay di taw, Ndakaaru tawul, la ne Géejawaay yëpp ci pepp ndox da nga am yool bu toll noonu ci ay jaamu Yàlla, muy ay ngëneel yu bari yoo xamante ne xam naa nag dafa nangu ta wax, waaye bari na loo xamante ne leeral nañu ko ci barab yi. Kon lii nga xamante ni moo nekk fii ci Betuwaar, kon nañ àndandoo xuus.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, ba léegi ñi ngi fii ci Betuwaar, ñi ngi ci barabu Serigne Malick Ndiaye. Sëñ Malick Ndiaye borom ki dimbali jaam ñi tey ëllëg, nee na waxtaan wu siiw woowu nga xamante ni sëñ Alaaji Mbàkke indi na ko, muy bi Serigne Touba di wax ñaaju si man ñeenti xaaj lañ.
Moom mii la yabaloon, moom sëñ Mbay Saar, ñu dem wooteel ju ko. Moom mii nag fii la génnee àdduna, muy Ndakaaru gi, le 8 janvier 1942. Moo nekk nii, moo daan jottali Sëriñ Touba, sëñ Malick Ndiaye. Barabam moo nekk fii ci Betuwaar, fii nga xamante ni mooy armeel yu Soumbédioune.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.